Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen rek ci suñu jataayu Fahal mi Mudakkir, muy fàttalante ci alquran, te ñu jaar ko ci war a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ci jaar-jaaram. Ñu toll ci suñu jataay juróom-ñaareelu jataay bi. Ci suñu jataay mujj nag, ñu ngi tolloon ci sëriñ bi tollee ci waajtaayu génn ngir wuy ji borom Ndar, ci woote yooyu mu ko doon woo, leetar yooyu mu ko doon bind, ak ma Abduloo moom fi yabaloon ci alxamis jooju. Taxoon na sëriñ bi ci ajjuma ja ca ngoon mu daal di waaj ngir jàpp a génn suba ci samedi bi. Fekk booba itam yabaloon na maam Cerno, waaye ba mu demee tubaab ba la mu ko waxoon mooy daal moom sëriñ bi lañu soxla. Egg ci wax ko itam ne ko samedi ca 2 heures bu jotee te gisuñ ko, armée bi danañ ko song, danañ song këram googu di Mbàkke Bari. Taxoon maam Cerno itam defoon yitte lool ci bëgg a teel a egsiwaat ci sëriñ bi ngir jox ko xibaar boobu. Waaye boobu fekk na sëriñ bi itam moom it waaj na ba jekk, ndax xam na fi mu jëm, xam na li ko tax a jóg, xam na ne liggéey la boo xam ne moo ko engagé woon ci digganteem ak boroomam te waxtu wa daa jot. Teewul nag sëriñ bi yoonal na mbir yi, def li nga xam ne mooy diisoo, wa amruhum shura baynahum, diisoo na ak ñi nga xam ne ay jegeñaaleem lañ, mel ni ku leen laaj nu ñu gisee daal mbir yi, wooteeg tubaab bi ak kuy jëm lu ci seen xalaat. Ci ni ko sëriñ Moustapha Lo nettalee jataay ba sëriñ Daama Abdourahman ma nga ca woon, mel na ne sëriñ Mbàkke Buso ma nga ca woon, maam Cerno ma nga ca woon, maam Si Anta ma nga ca woon, xaj na du ñàkk ak ñeneen ci ay jegeñaaleem. Bi sëriñ bi laajee sëriñ Moustapha Lo mu ne am na ci kilifa yi koo xam ne la mu wax sëriñ bi mooy nga wuy ji tubaab bi daal ñu di la téye, dañoo jaral xeex ba dee suñ bakkan des ci, waaye loolu duñu ko fekke. Nga xam ne ñoom lañu kooka la mu tànn mooy sëriñ bi bàyyi leen ñoom ñu nangoo xeex ak tubaab bi donte seen bakkan da ciy des ngir sëriñ bi bañ a dem. Sëriñ Moustapha Lo daal ne xalaat boobu ñoo ko amee woon, maam Cerno Ibra Faati ci la bokk, muy pas-pas bu am solo. Wax na itam ne am na it ba tey ñoo xam ne seen xalaat la ñuy wax sëriñ bi mooy mu jéem a daal def musaala, jéem a maslaa ak tubaab bi ngir tubaab bi bàyyi ko fi bañ ko yóbbu, ndax amal na leen njariñ. Ñoom it ngir bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi mënuñ koo ñàkk, tax daal mu ne ko buñ sañoon nga jéem a maslaa ak ñoom bañ bala rek nga toog, ndax daal mënuñu laa ñàkk, suñu njariñ la. Sëñ Moustapha Lo mi ngi wax ne loolu itam xalaat boobu ña ko amee woon te wax ko maam si Anta ci la bokk. Nee na itam sëñ Moustapha Lo ne sëriñ Tuubaa daal di nettali wax ne am na ci mbokki boppam itam koo xam ne moom nee na sëñ bi nee na xam naa ne sax maanaam bëgguluma aw ay, waaye nag ragal gum ragal ne su ma wuy jiwul ba tubaab bi ñëw, li wolof naan ay du yem ci bopp borom, moom jàpp na ne bu tubaab bi ñëwee du yem ci man rek, mën nañ caa loruwaale ñoom ci seen bopp. Nee na tax na mbokkam moomee ne ko doxal nga dem, demal rek, wuy jil wuy jil. Sëñ bi de moo nettali loolu daal ne xam naa ne sax maanaam yéenewuma aw ay, waaye bëggal boppam jàmm moo tax ma naan ma wuy jil, ngir ragal na ne bu ma toogee su tubaab bi ñëwee maanaam bu yorew ay du yem ci man. Sëñ Moustapha Lo mu ne sëriñ bi daal di laaj sëñ Daam Abdourahman ne ko yow day Abdourahman dafa mel ne waxoo dara, joxe go daal sa xalaat ci mbir yi. Sëñ Daam Abdourahman ne ko man day ku naan yàlla nee na mënuma ko jox xalaat, am ma xalaat ci sa kàddu, maanaam tuuti naa daal ci digal la, waaye yow defal rek li la sa borom sant, ndax xam naa ne umpaluwoo la la sa borom digal. Loolu tam pas-pas bu am solo la. Kon sëriñ bi daal jot naa diisoo ay jegeñaaleem ci dem gi, loolu daf ko def rek ngir yoonal, waaye boobu dem gi moom taxaw na te xam ne itam ne dogu na ci dem, waaye teewul mu diisoo ñoom jot seeni xalaat. Jamono jooju nag doyoon na waar lool, waaye sëriñ bi nee na moom ca maraxe ajjuma jooju ca la waaj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam signé ko aar ko. Moom lay wax naan Taxasantu ashiyata yawmi aljumaati xiina azamtu ala almasiri yawma sabti maahum baada an xassanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa azina li fi lmasir. Nee na ba ma aaroo ba ñagu, te loolu mooy ñagu gim ñagu ci xasida googu mu defoon, tënki ko xasbunallahu wa nihmal wakilu. Xasbunallahu wa nihmal wakilu nag xasida yi ci sëriñ bi taalif bari na, waaye nag gii may wax nii nga xam ne ci dem gi la ko defoon, moom moo tàmbalee ci xamitu man yaasumuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar, subhanahu rabban xafidan ahtami bi xifdihi min albala wa niqami. Bana xasida ga mate di xasida goo xam ne doy na sëkk ci kaaraange ak musulaay. Boole ci nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko aar nañ la, jógal nga dem, imshi laa tax sa darar, jógal nga dem te bu ragal lor. Noonu ca la xëyee nag ci samedi jooju, fekk ci fajaru samedi gi ci la maam Cerno egsi. Waaye laataa muy wax ak moom di ko bëgg a wax xibaar boobu, sëñ bi daanaka da ko dogandu, wan ko ne dara matuma wax, wan ko ne jekk na ba pare, ndax boobu fekk ne sëriñ bi waaj na ba jekk. Am na sax nettali yu wane ne sëriñ bi daf ne ko ba ngay wax ak tubaab ba maa ngi janloo ak yéen, waaye man jekk naa. Ca la joxe ndigal maam Cerno mu des ci kër gi taxawu njaboot gi, digal sëñ Daam Abdourahman mu dellu si Tuuba wéyal am njàngaleem. Taalibe yi mag yi nga xam ne jotoon na leen a yeewi ba ñu bari ñu ngi woon ci seeni béréb bi bopp, ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, Ibrahima Sarr, Masamba Diop Sam, ñooñu mu digal leen ñuy toppatoo ay addiya di ko andil maam Cerno mu di ci taxawu njaboot gi. Wax leen ne jëpp addiya ju nit toppatoo jëme ko ci moom na ko andi ci maam Cerno mu di ci toppatoo njaboot gi, ndax moom la bàyyee njaboot gi ak kër gi. Xëy ma itam teelul lool, sëñ bi bi muy dem xaw naa naaj tuuti. Cheikh Mahamadul Fadal bi muy dem mook Cheikh Mahamadul Moustapha, sëriñ bi tàggatoo na ak ñoom. Ni ko Cheikh Mahamadul Fadil nettalee, nee na ci genn garab gu newoon ci buntu kër gi gudd goo xam ne ca lañ yeewaloon sëriñ bi ngelaw woowu nga xam ne moom la waroon. Nee na keroog la teg loxoom ci seen bopp ne leen dénk naa leen Yàlla. Am na nag nettali yoo xam ne dañuy wax ne danay dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Mas naa déglu ci rajo yi benn am ko ci waxtaan ba wax loolu ne daf ne dénk naa leen Yàlla, am ko woote ne ko déedéet, daf ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Daanaka ñu xaw a werante ci loolu ba xaw caa xuloo, te fekk loolu jëru ko. Yàlla na bu baax sëriñ bi ci boppam wax ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno, ndax booba maam Cerno mat na leen bàyyi, te it lu bari moo ko def ci ñoom. Te itam du manqué tawxiid itam ci sëriñ bi waxee noonu, loolu du manqué tawxiid, ndax boobu maam Cerno la leen bàyyee ci zahir. Kon war naa mën a wax dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Foofu sëriñ bi daf cee boole sariya ak xaqiqa. Xaqiqa bi mooy dénk naa leen Yàlla, ndax xam na ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te lépp lu mu bëgg a def dara du ko tee mën a def. Waaye nag bu ne ak seen baay Cerno, loolu mooy li ci sariya, mooy yoonal ci zahir, ndax ci loxoom la leen teg. Kon loolu Yàlla sëriñ bi war a mën a wax ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Kon loolu daanaka luñ cay weddi ñëwu fa. Teew na xañ na nettali kenn ku ne na nga jote rek na ngay nettalee. Waaye noonu la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom, ànd ak 14 nit yoo xam ne juróom-ñaari ay ndaw lañ, juróom-ñaari ci des ay mag lañ, ñoo ko yoraloon bagage yi. Ci la sëriñ bi waxee wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu ijaban maanian min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsu garar. Mooy wax gi ko yonent bi wax ne ko aar nañ la, sége nañ la ci jëpp lor, demal te bul ragal. Sëriñ bi xëyee fi, mu am nag wuute gu am ci bis boobu nga xam ne moom la fi sëriñ bi xëyee, muy gaawu boobu. Am ñu jàpp rabian safar, muy 4 fan ci weeru safar. Am ñu jàpp itam samina achar, di 18 fan. Wuute gi bari na ci, léeg-léeg nga dégg ci waxin yu bari, waaye daanaka du mbir mu lënt.
Ndax da ngay xool rek feey, maanaam lii dafa am ci bis bii ba noppi nag ñu gis texte mbind moo xam ne sëriñ bee ko bind ba noppi joxe rabia safar. Waaye jëmmi génn gi moom la shakka ci ne samina achar la, maanaam ci 18 fan moom mooy jëmmi génn gi. Ndax tubaab bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jël si te dajeeg moom Jeewal ci samedi boobu le 10 août lañ def ci 1995. 10 août boobu nag boo ko booleeg atum hijriya ci gàddaay gi mooy jàpp 18 fan yooyu Sëriñ Tuubaa génn, muy samina achar. Cheikh Mahamadul Fadal bi bokkoon ci ñi sëñ bi mujj tàggutool bi muy dem, netti leen bi boo ko déggee da ngay gis ne samina achar la wax, ndax ci la wootee màggal gi bi muy def waxtaan wi wane ne ci la jëlee màggal gi tuxal ko indi ko Touba ngir ñu di ko def. Samina achar bii la jàpp, te ci ñi sëñ bi mujj tàggatool bi muy dem ci la bokk. Tubaab bi ko doon jël si loolu la bind. Sëñ Moulay Bousso mi nga xam ne bi ko sëriñ bi def màggal gi ci njaareem, gàtt bam ci doon toppatoo moom la ko doon toppatooloo, kooku bis bi ko sëriñ bi doon def loolool samina achar la woon. Kon jëmmi génn gi moom wér na ne ci samina achar la am. Léegi nag li nuru lënt nag mooy fekk bi ñu fekk ci mbindum sëriñ bi mu bind rabia safar, te loolu moo nekk ci jazaawu shakur bi nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka way ba wolofal ko noonu, anni xarajtu yawma sabti rabia safar, loolu la fa bind, ama jaysasin min addaari allati banaytuha min ardi Jolof. Loolu itam li tax mu nekk loo xam ne amul lënt loolu mooy wax nañ ne Baye Sëriñ Jatar laaj na ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne jaxasoo woon na ak sëriñ bi te bind na ci sëriñ bi, te saamina achar la bind muy 18. Nee na ba mu ko laajee li sëriñ bi bind ci jasaawu sakoor muy rabia safar di 4 fan ci weeru safar, sëriñ ma Lamine Diop Dagana daf ko wax ne ko sëriñ bi moom moo mel noonu, mooy doxale noonu, dafa xaw a nuru lool ulul azmi, ba tax na mbir bu ci dogoo rek, bis bi mu dogoo ci mbir rek, bis boobu dat lay doon ci moom. Te ko sa rabia safar day bis boo xam ne sëñ bi booba ci la jàpp dogu ngir dem, waaye nag taxagutoon boobu mu jot ndigal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a génn. Waaye jëmmi génn gi moom ci saamina achar ci la amee, ndax sëñ bi lépp lu muy def ci ndigal ci la koy teg. Te boo seetloo da ngay gis ne bi mu ñëwee ba Jeewal sax tubaab yi dajeeg moom dañoo bëggoon sëriñ bi continuer ànd ak ñoom dem, waaye sëriñ bi nanguwu ko, ndax nee na jotul ndigal ci yonente bi ngir jàll. Nga gis ne moom buy dem ci ndigal la koy def, buy toogit ci ndigal la koy def. Kon day wane ne moom dogu woon na ngir dem xañ na ci rabia safar, waaye jëmmi génn gi nag moom mi ngi amee ci saamina achar muy 18. Kon 18 ci la sëriñ bi génn dajeeg tubaab yi ci Jeewal waxtu tàkkusaan, foofa la jullee tàkkusaan. Bokk na ci li nga xam ne sëñ ma Bañi Njaay nettali na ko ci lu sëñ ma Lamin Jóob Dagana nettali, mooy ci waxtu tàkkusaan woowu gis nañu kimtaan, ndax ñoom xamoon nañ ndaka jekk ne sëriñ bi daawul julli ci lu dul njàpp mu yees, te booba foofu ñu tolloon ci Jeewal, tund Jeewal, amuñu woon ndox, ndox manqué woon na fa lool. Waaye teewul nee na bi waxtu wi jot rek tombe ñu gis jenn jëmm joo xam ne xamuñu ko, xamuñu fu mu dëkk, déggantewuñ sax aw làkk, waaye teewul nee na mi ngi yor mbuusum ndox mu mag boo xam ne mënuñoo wax ak moom ndax déggantewuñ ci làkk, waaye dañ ko tàllal seen satala liyaaranteeg moom, mu may leen ndox duyal leen ba satala ga fees mu dem. Nga xam ne loola ci la sëriñ bi jàpp. Kon kooka dafa mel ne ndawul suñ borom la lu gaar, waaye ñoom xamuñ ko, xamuñ ko ci gox boobu yépp itam. Loolu ñu mën koo lim kon ci kimtaani Cheikh Ahmadou Bamba. Foofa itam biñ fa dajee quartier gi muy sordaal yi nga xam ne ñoom la tubaab bi yabaloon, te sëriñ bi wax na ko sax, wa baadama laaqu lazina xaraju li daari yi wa fi suduri xaraju ne saaroo maan naxwal wazir musriin wa inda waxti al asri salloo xaashiin. Nga xam ne waxtu tàkkusaan woowu fa la ko sëriñ bi jullee.
Foofa itam fa lañ bëggee woon mu continuer jàll, sëriñ bi joxe ngànt ngir booba jotaatul ndigal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mën a déplacer dem. Fa la waxee ne tubaab bi muy kilifa gi ñu àndaloon, bi mu jubsee sëriñ bi, sëriñ bi neen dama ko wan ginnaaw, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Waaye bi mu noppee ci loolu, mu mel ne suñu borom daf koo tàggat, daal di dindi dangari wextan wi ne woon ci moom. Bi sëriñ bi jàngee 50 bismillahi rahmaani rahim yooyu wala bëtiku jëmee ko ci moom rek, suñu borom daf koo nooyal lool. Nga xam ne seen nit kañ àndaloon muy kilifa gu xonq kooku dafa taxaw ba yàgg rek mu dàq fasam dem. Tàgguwut sax, nee nañ bi muy dem di bàyyi mbooloo mi taxawoon, tàgguwut sax, dafa dee jékki-jékki rek dàq fasam dem. Dem gim dem nag tax na ñoom moom suñ ñoo dem, faaw dañ koy xaar rek ngir mu ñëw, te moom bi muy dem tàgguwu leen te xamuñu lu ko tax a dem. Yàlla dogal nag demam googu fa la fanaan ba ci ëllëg si la door a ñëw. Nga xam ne loolu mooy li Yàlla jàppandale fanaan gi ci zahir, ndax ñoom mënuñu daal di déplacer te seen kilifa googu ñëwut. Bàyyi na fa nag keneen koo xam ne kilifa la ci ñoom, waaye nit ku ñuul la sax. Waaye tubaab ba moom ba mu dàqee fa sam dem rek, maanaam dellusiwaatut ba ci suba sa. Sëriñ ba nag mujj fanaan. Loolu bokk na ci li fi sëriñ bi nettali. Daje na faak bi muy dajeek tubaab yi foofu ci Jeewal rek, daje na faak koo xam ne ab taalibeem la, koo xam ne daf ko doon ziyaare si. Ñu daan ko wax Omar Ndiaye, suñu Omar Ndiaye, suñu Omar Ñaan, suñu Omar Ñaan taalibeeb sëriñ bi la woon, doon siyaare si sëñ bi, tombeek tubaab yi jëm si ci sëñ bi. Bi sëñ bi dajeek tubaab yi ci Jeewal nag la dajeek moom itam muy egsi. Nga xam ne kooku siyaare si sëriñ bi moo ko taxoon a jóg. Am na ñu wax ne sax moom la wax ci bay bi bim naan: wa baada ma laaquuhu dalika al wasir wa inda waxti al asri salloo xaashiin. Waaw, wa baada ma laaquuhu dalika al wasir wa xawluhu al jeysu wa fihim man yazur. Wa fihim man yazur jooju mooy am na ci seen biir koo xam ne moom ziyaare si ma ak seet si ma moo ko taxoon a jóg, ñu ne mooy suñu Omar Ñaan moomu. Waaye foofu la sëriñ bi fanaan ci Jeewal ba xëy door a jàll Kokki, ba nim fa jógee jàll Louga, ba nim fa jógee jàll Ndar, ba nim demee Ndakaaru. Waaye comme soreetuñ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, dañuy yem Jeewal rek ne fa sëriñ ba yame woon. Ñun tam ñu taxawlu foofu ci Jeewal rek, bu ñu dellu siwaatee incha allahu taala eggale ko ak yéen incha allah. Kon ñu wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.